Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Djiddah Thiaroye Kaw, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di wax ne xëy na jataay bii dañu ko jàppoon ba pare, mais su fekkoon ne xëy na jàppuñu ko woon, xel dafa nangu woon ñu dàq ko, ndax tey ñëpp xam nañu ne bi ñu xëyee dañoo amoon xibaar bu tiis bu ñu dab, muy kenn ci ñun, muy madame Lo, ñàkk boroom këram, muy doyen Ndongo Lo. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu doon nag suñu doyen ku baax, ku yiw, ku liggéey pour le parti. Kon nag ku mel noonu, su fekkee ni Yàlla jëlee na ko fi, vraiment bu fekkul woon lii ñu jotoon ko entamé, bañoon a delloo kilifa yi, kon xëy na dañu koy dàq ba jëmmi jamono. Waaye nag li ci ëppoon solo mooy Yàlla def na ni fekk nañu levée du corps bi ci Fann, gars yi gunge ko yóbbu ko Touba, ñu wàññee ko dem ci soxnaam madame Lo, dalal ko, waxtaan ak moom. Ñu jàpp ni xëy na sarax bi alxamis la, ku ko Yàlla mën loo ñu teew fa. Kon nag bëggoon nañu def rek fatiha 11 xulwa, ñu tëjee ko salaatul fatiha, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu xare ko àjjana. Bismillah. Na ko Yàlla xare àjjana te yow. Kon nag li waral tey suñu daje fii nii mooy dañoo am déclaration bu gàtt rek ba nga xam ne bëgg nañ ko baaxee waa Djiddah Thiaroye Kaw, baaxee ko également tout le département de Pikine, ndax kenn umpalewul ni depuis suñu kilifa, suñu leader monsieur Idrissa Seck daat ni: "Yéen sama waa kër, dama bëgg ngeen mel ni mburokum soow, yéen ak njabootu sama rakk monsieur Macky Sall." Depuis boobu ba léegi ñun ñëpp xam nañ ni kenn tegu ci baat, même donte xamuñu sax condition yamuñu ko waxee ak la tax mu def ko, waaye dañoo respecté discipline de parti te gëm suñu leader. Loolu moo waral ba mu ko waxee kenn tegu ci baat, ñu jublu ci liggéey bi ànd ceeg ñoom. Te biñ ciy ànd aussi tamit dañ cee ànd ak sincérité, taxaw ci taxaw bu am solo. Pour un petit rappel, bi élection yi jige see muy les locales, ñu xam ne ñun ñi tànn ñu ñun dañoo préféré woon dem ak suñu liste bopp. Bi ñu demee ak suñu liste bopp ba Yàlla may ñu lim ñu ca may, ñu koy sant bu baax, féliciter également ki nga xam ne moom la def maire, ndax bi loolu weesoo defe naa accueillir nañu monsieur le maire fii ci permanence bi, wan ko ni lépp lu jëm ci njëriñ Djiddah Thiaroye Kaw duñ ci des gannaaw. Bul yaakaar ni bés dina jot ba ñu mës laa faqatal, parce que jukkoo wuñu ko. Li ñu gënal rek mooy du suñu personne, mais li ñu gënal moom mooy le devenir de Djiddah Thiaroye Kaw, la réussite donc de notre commune, le développement de notre commune. Te loolu nag bu fekkee ni ñun dañuy roy ci le président Idrissa mi nga xam ne moo jëloon deuxième ci élection présidentielle yi passé, bàyyi ay ambition yépp dem fekk son frère, ñun tamit kon au niveau communal foog ñu copier la même leçon. Moo waral tamit ñun bëggatuñu woon dara, daal di ñëw ànd ci ni bennoo ci lañ nekkoon. Bu élection jeexee mosuñu faa jóg, ca lañ nekk ba tey di ci liggéey ak sincérité. Waaye nag liggéey boo gis dafa am taxaw seetlu, parce que ñun dañoo bëgg, comme li ma leen wax rek, xëccoowuñu dara nag, du ndombal tànk, du lenn lu ñuy xëccoo. Li ñuy xëccoo mooy Djiddah Thiaroye Kaw, ku ko xool xool xar kanam gi xam ni fii mu jóge woon vraiment am na changement. Moo tax daf ñuy jaral ñun ñu tayle suñu bopp sur tous les plans. Waaye nag tayle suñu bopp taxul ñu dof, ndax toujours man leen suñu dofee it ñu ngi naan suñu garab. Bi ñu defee taxaw seetlu, dañoo am ñaari point yi nga xam ne gis nañu ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar, premier point bi nga xam ne moom la ñu gis nii Mooy dañ cee noon noté li ñuy wax ni manque de considération notoire, gis nañu ko. Deuxième point bi également, mu am ci li nga xam ne dañ koy wax rétention d'information. Te loolu nag bu amee, ànd bi dootul neex, parce que ànd bi dañ doon wax mburoog soow, ànd naan wala ànd tuur. Waaye nag ànd bi li ma ci gis mooy seppi sànni. Comme seppi sànni la nag, la mag ma waxoon rek, ku ñu xamul tamit ñun ñu xam suñu bopp. Bu ma duggee di ko détaillé ci manque de considération bi, weesuwul ñuy def parrainage. Mais parrainage boobu noonu bi ñu ko dee def, ñun gis nañu ni ku indi 30 parrain, daañu photo woog yow, daañu bind ci texte de remerciement, gën laa ñaax nga duggaat ci terrain bi. Ñun bi ñu organiser suñu ndogu fii nii, jébbal nañu 1000 parrain ak téeméer, muy 1100 parrain yu ñu jël jébbale ko. Ñu wax ñu ne lii ngeen indi de, biñ ko commencé ba niñ koy tëjee, nit indeegu ko fi. Kon nag ñu doon xaar fa nga xam ni, ndax man xam naa xaaruma ko, waaye dafa am ñu nga xam ne dañoo ànd ak man. Bu ñu jàpp ne parrainage bi Abdou Salam kese la, Abdou Salam dafa am ay leaders yu nekk ci gannaawam, am ay mouvement yu nekk ci gannaawam, te kenn ku ci nekkoon dugg ci terrain bi dem di lijjanti ji, di ñëw di indi. Kon ñooñu bu ñu sañoon tamit fu ñuy gërëmee seeni nawle wala seeni nattangoo, ñoom it ñu gërëm leen ci, ñoom it ñu gis ko, ñu gis ni gërëm googu des na. Bi ñuy dajalee parrainage yooyu di ko yóbbul donc le maire, le coordinateur départemental Abdoulaye Timbo, bu njëkk bi ñun kenn informé wu ñu, yëguñu ko. Ñu daal di ni comme yëguñu ko, on prend acte. Deuxième bi, monsieur le maire en personne moo ma woo, man ko man de instant bi maa ngi Dakar, mu ni ma lu mu guddi guddi dinaa la xaar ñëwal. Ma ne ah kon de comme lii yëg la, bàyyil ma déplacé wu, ma dagg sama réunion bi ma amoon Dakar, ñëw ñu dem kër Ablaye Timbo ba 2 heures du matin. Y avait tout la paire ñi nga fa woon ñëpp. Ma defa ne mbir mi noonu lay demee. Ah, ñu dem benn moment, ma jékki-jékki gis leen ñu ne dajale nañu parrainage yëpp yóbbul ko Amadou Ba. Ñu nekk fa nee nañu ñoom joxe nañu 24 000 parrain, ñu tëggal leen di leen tatagal, te ñun yëguñu ko. Ay photo rek la ñu am ci panel yi, ñu ne demoon nañu def ko. Ñu ne également on prend acte. Ñu dégg ni même groupe boobu ñoo àndaat demaat yóbbul ko Mimi Touré. Waxuñu ñu, informé wuñu, yëgaluñu, te bi ñu wàññeekoo aussi tamit defaluñu compte rendu. Ñu ne on prend acte. Xanaa on prend acte yaa ngi bëgg a bari. Ñu jàppee ko ni manque de considération la. Am na ñenn ñoo xam ne sax dañ ko jàppee ay schéma, mais ñun doxuñu ci schéma, parce que dañu jàpp ni nit ki su fekkee ni référence ngeen war a doon, li leen animé mooy le développement, li leen animé mooy jikko yu rafet, moo schéma dañ ko war a bannir. Parce que politique bi nga xam ne moom la ñu soxla, jeunesse bi soxla ko, mooy politique de réalité, politique de vérité. Loo wax ku ko dégg wane gannaaw daal ni dëgg la, mais loo wax loo doon doon kilifa, sa grade lu mu kawe kawe, soo waxee ñu ne schéma la, loolu musiba la et les choses vont à la dérive. Loolu musiba naaru laay la. Rétention d'information weesuwul tey le commissaire Pape Demba Sy daal di woo Abdoulaye Timbo ni ko képp koo xam ne bëgg ngaa doon candidat à la candidature pour les élections législatives de 2022, wutal sa casier judiciaire, photocopie carte d'identité légalisée ak extrait de naissance moins de 6 mois. Ablaye Timbo bi mu ko jotee, ñun ci suñu gis-gis dañoo yëgal ñi ñu war a yëgal, mais ñun yëguñu ko. Yeneen coordinateur yu parti Rewmi yi nekk ci dans le département de Pikine, ñoom it kenn yëguñu ko, parce que tenir nañu benn réunion, 12 coordinateurs yëpp bi ñu leen laajee dañu ne yëguñu ko. Même le coordinateur départemental de Rewmi par intérim nee na yëgul loolu.
Te bi ñu laajee, ñu ni au niveau du département, jour boobu ñu naan ñun yëguñu ko, 40 dossiers jóge na Pikine fii dem ci Pape Demba, ñoom ñu dem déposer ko foofu noonu à notre insu. Loolu aussi tamit, rétention d'information boobu tamit rafetlu wuñ ko, surtout bu jógee nag ci ay kilifa yi nga xam ne nii da ngeen a war a jaboote. Te bu ngeen fàttali ko, waxoon naa leen ko fii, lii suite logique la. Nee naa leen ñun organiser nañ fii meeting au nom de Benno Bokk Yaakaar. On a convié donc monsieur le maire Timbo, ni ko ñëwal. Ñëwul, yónneewul, wootewul. Te au même moment ñu tenir meeting bi fii nii, élément APR yi, les responsables APR yi ñu ngi fi woon, ñu ngi ko gis muy seetaan nawetaan. Am na ci droit, mais bu ko neexee yebale wala mu woo ñu rek, parce que yëg la. Moment boobu keneen ki nga xam ne tey jii nii moom mën naa ko tudd, mi ngi woote réunion, beneen meeting fële na le ci beneen date, moom moo ànd ak groupe googu dem jël fa parole, yëkkati seen loxo dinaan leen yow la, yow la, yow la. Te alors que warul demee noonu. Bu fekkee kilifa la te doon kilifa Benno Bokk Yaakaar, li muy defal ma Sàmba na ko defal ma Demba, wala mu xañ ko ñëpp, ndax ñëpp njabootam lañu. Mais ñun ñoo ci jugé ni parparloo moo ci am, gënalante moo ci am, kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Ce qui fait que loolu rafetlu wuñu ko. Loolu mooy rétention d'information ak manque de considération bi nga xam ne nii ñun gis nañu ko ci. Te olof nag dafay wax ni ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Ñun li ñu gënal moo doon élection législative yi ñu jëm, la grande coalition Benno Bokk Yaakaar am majorité, parce que ñun dañoo jugé ni moom mooy njariñu Sénégal, mooy njariñu askan wi. Waaye nag booy bokk da ngay bokk ci lañ la boole. Comme ñun gis naa ni boole wuñu ci, lu ñuy def ci seeni biir lañ koy def, lu ñuy wax ci seeni def lañ koy defee, def ko séddale bukki ak njuur ak sàmba. Bu boobaa nag, ah, nit ki bu xamul fa mu jëm, vraiment dafay taxaw ni tekk ba ñu orienté ko. Léegi nag ñi ngi naqarlu di ko wax ci kaw ni le président Macky Sall, bu fekkee mi ngi ñuy suivre wala mu ñuy dégg wala ay ndawam di ko déglu, nañu xam ni réew mi Djiddah Thiaroye Kaw am nañu naqar te décider nañu bés ni ki tey geler suñuy activité yépp au sein de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Dootuñu ci firi, dootuñu ci yokk, dootuñu ci wàññ, on reste aphone. Bu ñu fàtte nag ni élection yi passé nii am na lu ñu fi def de. Ñun ñi suñu neexoon tey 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 Djiddah Thiaroye Kaw kii nii ñu def lu ne nag. Suñu neexoon Djiddah Thiaroye Kaw dinañ ko yëngal ba mu yëngatu ba Sénégal xam ne yëngal nañ ko, parce que xam nañ fan lañ ko yëngal. Tey ku fi nekk di fi gouverner nekk ci jàmm, xamal ni ñun ñoo la may jàmm, mais suñ la ko mayul ñaari fan doo ko fi def, ndax xam nañu fii métti te xam nañ foo xam ne buñ ko bësee góom bi nàcc. Kon nag attention gars yi, ñu ngi leen di wax attention, dofuñu de, xam nañ bu baax li ñuy wax, xam nañ bu baax li ñuy def. Dañu ne nag li bëy lekk bay mbel-mbeli moom la xar lekk ba pare ni tekk. Ñoom nag loolu ñu jàng ba tax ñu réer, ñun tam la même chose moom la ñu jàng gindiku. Xam nañ fii metti, te nag buñ ñu dugalee ba ñu dugg ci seen propre terrain, bu ñu laalee fii metti, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul woon. Manque de considération nag, su may wax nee naa leen damay xaabaabal, parce que le président de la République nee naa foofu la njëkkee ci moom. Su ma ko waxee damay tuddaale suñu mentor le président Idrissa Seck, ndax boo wokkee Macky da ngay wokk Idi, parce que mënuloo tey nga woo ne da ngay woo département Pikine, ñu dem ci palais département Pikine, ñu ni commune bu nekk ñaari personne, deux orateurs lay am. Boo multiplier par le nombre de communes muy 12 fois 2, ça fait 24 orateurs. 24 orateurs yëpp dañ doon wax ci turu APR. 24 éléments APR, ñoom ñëpp ku ne jël na parole, président toog nii di leen déglu.
Ñu ne yéen alliés yi, ñetti nit yéen ay wax ci yéen, ñu ne d'accord. 24 yëpp wax ba terminé ba jeex, ñu defe ni alliés yi ñoom ñooy jël parole wax. Président daal ni fi mu nekk damaa guddee, damaa war a recevoir waa Thiès, alliés yi nañ ma may ba beneen yoon. Donc loolu aussi manque de considération notoire la. Loolu nag say ndaw bu ñu ko gisee dañu lay copier, parce que dañu naan naar bu ndaw lu mu def ci bu mag ba la ko gisee. Bu ñu amee lu ñu naqari dañ koy wax, parce que bu liggéey jotee kenn gënuñoo sonn ci terrain bi. Suñu dara fekkewu ko, dañuy ne ci terrain bi di rey suñu bopp te laajuñu leen un franc, demandé wuñu leen benn privilège, contrairement à eux ñu leen di jox ay privilège, di leen jox nangam ba bu ñuy tëdd sax ñu leen di yeetal. Ñun laajuñu leen un franc, parce que ñun suñuy mentor, suñu leader ci liggéey la ñu yar te ci liggéey la ñu xam. Moo tax saa yu ñëwee ci terrain bi mosuñu koo wàcc, ñu ngi liggéey, kon yomb nañoo ànd ak. Mais nag bu ñu demee ba la ñu waroon a yëg yëguñu ko nag, c'est le moment ou jamais ñu geler suñuy activité, wax leen ni daal Benno Bokk Yaakaar ñoom lu ñu xam nañ ko def, lu golo xam boote doomam. Wasalaam.